Ñu dem ci Tunkara, nee na daal baaxul moom judiciaire financier bi ñu taxaw pôle bi daal baaxul, ndax jàpp na ni daal ñi ñuy atte seeni haute cour de justice bi boog bi ñu taxalee ne baaxul, nañ ko taxawalee ndax dañuy salfaañe ak yelleefu ñañ koy yóbbu. Tunkara, ñu dellu si waat.
Ñii ñu nar a àtte nii leen yóbbu haute cour de justice, dañ leen di toroxal, dañ leen nar a toroxal. Parce que haute cour de justice moom yëfu politique la. Ñi ñu fi mës a àtte haute cour de justice dañ leen daan, parce que say noon ñoon ñoo lay àtte. Ba pare nag suñ la àttee haute cour de justice moom mënatuloo am feneen fooy dem. Bu ñu la nee yaa def rek jeex na. Amul cour d'appel, amul cassation, amul cour suprême, amul dara, moom jeex na. Kooku dañ ci wax si wàllum yoon. Mais si wàllu sociologie dañ leen nar a toroxal. Maanaam li tubaab di wax vindicte populaire, mooy yéen ay sàcc ngeen, ay luubalkat ngeen. Te ñooñu ñu bokk si ñun, am fi ndombo, amoon fi ndombal tànk, ba pare ñoom bokkoon si ñi gënoon kawe si ñun si wàllum ndombal tànk. Mel ni Ismaïla Madior Fall, nekkoon na ministre bi yor wàllu yoon, ministre bi yor wàllum bitim réew, nekkoon fi directeur de cabinet bu président de la République, nekk professeur agrégé de classe exceptionnelle boo xam ne ay junni junni ñi jàng si yoon jàngal na leen. Bokk na si ñi gën a kawe si ñun si wàllu xam-xam ak wàllu ndombal tànk. Ñu néew si réew mi ñoom ñoo am ndombal tànk yi mu am yëpp: professeur agrégé, ministre de la justice, ministre des affaires étrangères, directeur de cabinet du président de la République. Dañ ko nar a toroxal. Ndeye Saly Diop Dieng keroog wax na ko, nee na moom 40 at moom mi ngi koy liggéey, 30 at ci Senelec, ba pare 10 at yoo xam ni ñu ngi doon politique ba dem ba am ndombol tànk nekk ministre. Ñeneen ñu ngi koy toppee tolloo 52 million ci wàllum Covid, moo Covid mbas mi fi amoon, xaalis ba ñu fi doon joxe. Ku mel ni soxna Ndeye Saly moom tey mënoon nañ ko woo ne ko soxna si dafa am 52 million yoo xam ne leerut, ndax mën nga say indi ay leeral. Ñu bàyyi ko mu dem indi ay leeral. Bu leeral yi doyee ñu ne ko ah ay la yëwan yow de tabarkàlla, ñu lay sax delloo njukkal. Bu leerul nag ñu ne ko ah soxna si mbir mi day leerut. Léegi nag li ñu bëggoon mooy comme xaalisu état la bu ñëpp bokk, kenn mënu ko maye, léegi nan ngay def pour fay ko si njekk ak teraanga ak sutura. Est-ce que ñun tey dañuy bëgg dund dundin boo xam ni amul sutura, amul yërmande? Loolu mënul dem. Loolu du ñun Sénégal xamuñu loolu.
Mi ngi noonu Tunkara nekkoon conseil ca nguurug Macky Sall. Assane yëkkati na kàddu yooyu daal, jàpp ni daal conseil wala bokk haute cour bi ni ñu ko taxawalee baaxul. Jàpp na ni ngi salfaañi ak yelleef ñooñu, te nag jàppe na ay noon ñi wuy ji ak ñi leen di woo. Waaw.
Waaw, am na solo soxna bu xam nga loi moom dafa xaw a doon lu compliqué, lu doy waar. Ndax buñ demee ba ci am réew ñu ni boo yoree poste bii loo man di def it yoon mënu laa jàpp, yoon mënu laa woolu ak loo mën a def yenn yi. Il faut que rek bala ñu laa mën a woo dañ am fuñ la jaarale, am fuñ la jaarale, am fuñ la jaarale. Ba loola amee rek ñu jaar fa, nan lañ fa jaare, ndax teg nañ ko ci yoon, ndax respecté nañ bis yi, ndax respecté nañ weer yi, ndax respecté nañ maam li war a am, ndax respecté nañ ko. Loolu la waroon a indi. Daa waroon a wax ne bi mu jógee salle bii, salle 1, dafa war na aw salle 7 te awu fa. War naa aw salle 5 awu fa. Ñii war nañ ko vérifier awu fa, respecté wuñ ko. Dafa jógee ci salle 1 ñu daal ko yóbbu directement ensemble. Ensemble bi ñu demee waroon na faa am 24 heures, ñu doog koo yóbbu nangam, expliqué ñu ni mu demee. Bu ñu expliqué ni mu demee daan lii lépp respecté wuñ ko. Bu rappee mu jox ñu, ñu toog ni ko ah li nga wax ni di mooy dëgg. Dañ ko war na respecté seen àq ak seen yelleef. Mais nag ginnaaw la da nga ne woolu nañ leen rek, opposition bi lañ bokk rek, nga ne respecté wuñ ko, loolu ak néew xam-xam la. Te Tunkara wax dëgg Yàlla ñëpp xam nañ Sénégal d'accord nañu ni ay jamono si ginnaaw nappoon na Sénégal yi si xam-xam ba Sénégal yi nangu woon.
Alxuraan ñaata saar la?
Waaw, ay Sénégal ak jàpp nit tànc ko si ruq bi, dóor gauche droite rek, mu di ko noggatu rek, di dóor ngay buri muy dóor rek, noggatu woon ñëpp. Mu doonoon demande dynamique gu neex, Sénégal yëpp di ko topp, ñëpp bëgg a dem ci moom. Mais président Macky Sall loolu ñu wax naan day suul ndaanaan, fexe ba iri ko dugal ko ci boppam. Ndaanaan ngam amoon mu rocc sur ba def ko ci boppam moom président Macky Sall, mu jaxasoog suram, sur ba réer, mu bàyyiwaat ko mu dem. Moo tax fi ne muy windeelu rek.
Waaw, moom keroog ba mu defee reportage ci carte d'identité yi ba Sénégalais wax dëgg Macky Sall, ci la ko Macky Sall woo mu dem ko nekk conseil. Yëgoon ngeen doon xeex ak Macky Sall xeex bu Sénégalais yi ni wax leen ci carte d'identité yi.
Xam naa moo ko gënoon a Non, moom bu njëkk booba da daan wax dëgg gi.
Waaw.
Mënoo ko woon a wax fa xam fu mu far. Même comme dalal day waxtaan ak yow si dëgg ak fulla ak fayda. Gouvernement bi ak opposition bi la yemale, daan wax dëgg te Yàlla tax. Mais bi mu demee ba dugg si politique bi, si la daal jekki-jekki rek soppeeku spécial, doonaat beneen nit.
Te ba mu nekkoon de baax na, donte nag moom si fi ni julli tubaab mënatu koo dabu.
Ah kay.
Nekk nii bu doon xëy suba ba ngoon di waxal gouvernement bi lu baax, suba ba ngoon muy waxal opposition bi lu baax, suba ba ngoon muy mënut a ñëwaat. Dafa am ñoo xam ne boo xisee wàcc jeex na. Ngay continuer, waaw.
Su
Na continuer nii mu mel rek moo tane.
Mënta dellusiwaat.
Déedéet, mënut a dellusiwaat, ndax bu dellusiwaatee dañu xam ne dafa ñàkk pexe, te moom bu ñëwaatee dinaan ñàkk naa pexe, amatuma fu ma jëm, mbëkk naa miir bi, naa dellu fu ma jógee woon.
D'accord.
Waaw, na muñ rek te toog te góorgóorlu.
Mi ngi noonu. Barki démb dégg naa kon mu naan kii li muy yàq ay faute, li muy def ay faute ci français bi Sonko dafa bari. Waaw, xam naa moom.
Ko duñu ay français, nañ xam li mu wax rek.
Mi ngi noonu, alaaji. Ngor si de daa mel ni haute cour de justice bi la daal lay xebet aw doxinam ak ni muy kii ak jàpp ni daal am na lu ca nekk, ndax ñi ñu woo daal ni ñu leen wooyee normalul. Waaw, kon moo tax mu jàpp ne àtte ba du normal.
Waaw, Tunkara de daf ñu présenté ay nit yoo xamante ne dañ ay nit ñu mag lañ. Lu tax ñu nekk nit ñu mag? Muy poste yu mag yoo xam ni occupé nañ ko ci réew mi. Wax ñi nga xamante ne bii nekk nañ ministre nangam, nekk ministre nangam, jaar ci nangam ak nangam, doon ay nit ñu mag. Waaye ñii nag amuñu problème ak nit. Lan lañ amal problème? Réew mi lañ amal problème. Defe naa ni luñ nekk mag mag, réew mi leen mag. Parce que li tax ñu di leen joxoñ naan ministre nangam wala kii nangam, loolu ay ndomba tànk yoo xamante ni bii da nga ko takkoon ngir réew mi. La nga takkoon ngir réew mi nag moo taxit bañ lay àtte it réew mi dane kii mel nii de balaa ma koy àtte dañuy taxawal lu mel nii. Ñu ne lu mel nii de pour taxawal ko nii ak nii lay nekkee. Loolu mooy sag boo xamante ni bi réew mi sagal na leen ko. Parce que du ñu tëb tëb rek àtte leen nenn ni. Maanaam balaa ñu leen a àtte faw ñu am jaar jaar ñu xam ne ñii ñu spécial lañ. Parce que ñii dañu occuper poste yoo xam ni ci réew mi. Loolu mooy haute cour de justice biñ leen yóbbu. Amuñu nag ak problème ak président, amuñu problème ak premier ministre, amuñu problème ak, mais dañu am problème ak charte yi réew mi teg. Ne ku ma occupé nii ngay doxee. Dërëm bu njëkkati jox la nii ak nii nga koy doxalee. Réew mi nag dane boo ngeen paree tamit ba ñeneen ñëw dañuy càmbaraat yow mi ñu dénkoon yëf yi. Ndax wàccoo nga ak charte yi réew mi teg, ndax wàccoo nga ak moom. Ñu gis ni charte yi réew mi teg ngir nga waroon a wàccoog moom am na yu bari yoo xamante ni gis nañ ni am na ay lëndëm lëndëm. Ñun réew mi ne dalay càmbar, réew mi moo lay càmbar. Léegi nag Tunkara nag dafa dindi réew mi dugal fa nit pour mbel mi mbir mi nekk affaire nit ak nit, non nit ak nit. Moo ko tey li muy def ni day tappale, xam na ni li muy def ni ay caaxaan la. Parce que li may wax nii moo ko gën a xam.
Ok.
Mais lu tax ay waxam mënoon a leer lëndëm, kooku moom lañ koy laaj. Parce que xam lu leer mën koo wax, waaye préféré di wax lu lëndëm, lu waral loolu. Xam nga pareen saay gis nga ki xamut buy wax ci lu mu xamut am sañ-sañ ba di ci wax lu mu xamut.
Waaw.
Bu ciy wax sax day nekk aise parce que jay jàpp ni li mu wax noonu la. Maanaam ki xam dëgg gi nag di wax di jéem a lëndëmal nit ñi. Buy wax mënut a nekk à l'aise ci wax ji. Maanaam boo dégloo Tunkara façon waxam ji muy wax, wax ji mënu cee nekk à l'aise parce que xam na ni li muy wax wax ji mi ngi koy génne, mais du leer, du lu leer ci moom. Moo tax day lëndëm ci ñun. Maanaam parce que dafa lëndëm ci moom, moom wax ji muy wax nii.
Mënta leer daal.
Nu muy leere. Donc pare na saay àddina dafa am loo xamante ni bii li Assane expliqué sànq loolu moo ci nekk. Am na loo xamante ni bii tey boo ko xasee ba jaay dootoo ko am. Mënatu la ne.
Ok, bu la rëccee ak jeex.
Maanaam rëcc na ko quoi, dafa am lu ko rëcc te loolu ko rëcc mënatu koo dabu. Jamais. Moo tax pare na saay am na loo xam ne bu la ko sunu borom Bu ko ay nit njortoo ci yow, teekook sa fukki loxo. Te xam ni bés boo ko joxee ngir alal, bés dana jot nga soxla ko te doo ko wuti. Waa ji dafa wax ne nit ñi dañuy ñàkk seen wér-gi-yaram ngir wut alal. Bu ñu amee alal di fayaat ngir wuti jiwaat seen wér-gi-yaram. Comprendre nga?
Dëgg la.
Maanaam loolu mooy li nga xam ne moom, maanaam gis nga crédibilité. Bés boo ko ñàkkee ba wut ci alal ba am ko, di nga yoraat alal jooju di fayaat pour am crédibilité. Maanaam nit ñi dinañ wax dara, ngay jox ay nit pour ñu di la waxal lu baax pour joxaat la crédibilité, mais doo ko am parce que xas nga ko ba perdre. Am na loo xam ne boo xasee ba perdre mënatoo koo am. Tunkara looloo ko daal.
Waaw, moom de.
Donc fi mu toll nii nag, li ma koy conseillé mooy bu mu jéem wutati sax crédibilité.
Bu mu ko jéem
Na nekk ci mbeddam mi mu ne. Mbeddam mi, parce que mbedd mi rek la mën a ne, mënatoo nekk ci beneen mbedd.
Pourtant sax fi mu ko kal léegi sax de mooy comme gis ngay saaga ak régime bi rek mu kii la.
Waaw.
Mu invité la.
Waaw, na nekk ci loolu rek, parce que pareen saa yi ñenn ñi nattukaay la. Xam nga sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum daf ne bu mbaax rek nekkee ci pénc mi, mbon amut. Bés dina jot nga bëgg a xam mbaax, maanaam doo ko xam. Maanaam pareen saa yi faaw yenn yi di fi nekk, repère la ci gouvernement bi, repère la pour nga mën a xam fu yëf yi toll. Maanaam ñii boo leen dégloo ñu wax rek, da ngay xam ne duñu amuñu argument moo lay wan ne la. Maanaam man bu ma leen dégloo ñu wax daan ne justice bi lii ak lii, maanaam duñ la tegal dara ci penc mi. Gis nga li la Assane expliqué sànq. Maanaam tegal luñ la ne la dañoo jalgati fii, dañoo jalgati fii, dañoo jalgati fii, parce que loolu lépp amu ci. Le fait que loolu yëpp amu ci nag moo lay wan ne la li ñuy layal ñoom ci seen jëmmi bopp xam nañ ni sax mënuñu ko layal. Moo tax ñu bëgg laa dugal ci ay bañante, ay noonoo, ay noon, ay kiiw ak yooyu. Comprendre foofu la ñuy bëgg a dugal, parce que bu ñu demee ci lële amuñu lu ñu teg. Seen manque d'argument moo lay wan ne la yëf yaa ngi tegu ci siraatal mustaqiim.
D'accord.